Man dama bëggoon ñu tabaski. Xam nga loolu ñu wax maanaam kër benn kër bu ñu fa reyee benn xar. Mais loolu.
Loolu fa ngay tàmbali après ñëw de lépp si tabaski
benn kër.
Parce que dafa am Dafa am benn xadis.
benn kër wuru benn xar wuru faa dee. Waaw.
Xadisu Abu Ayyub al Ansari. Dafa ni kunna nudaxi wala boo kaana rajulu fi ahdi nabi sallallahu alayhi wasallam yudaxi bi shaatin an nafsihi wa an ahli baytihi.
Mu ni
dafa ni dañ koo laaj ni ko yéen nu ngeen daan tabaski ci jamono yonent bi. Mu ni kenn ci ñun bu daan tabaski benn xar lay reyal boppam ak ñi mu war a tabaskil ci njabootam. Kooku moom lu am la. Gaa yi dañ ko dégg dégg bu dul noonu. Xam nga tabaski dafa war xale, war na mag, jigéen, jaam, dof, même dof sax. Même dof sax tabaski war na ko.
Dof ñu toggul jëf.
Même muñ toggul jëf, képp ku nekk ci tabaski da nga wax. Léegi nag bu boobaa dañ ni xale bi nga xam ne si amul lum tabaski, xamul sax luy tabaski, liir buy soog a judd, dof bi nga xam ne si nit la xamul, ki leen war a dundal moo leen war a tabaski. Nit ñi nag dañuy jaawale tabaski la ak yéene la yoolu tabaski ak bokk ak yow tabaski, bokkuñu de. Tabaski bu fekkente ni ku benn waay ci këram, benn waay ci këram moo war a dundal ay doomam, moo war a dundal ay jabaram, moo war a dundal ay jaamam, moo leen war a dundal. Kenn ku nekk ña nga war a dundal seen tabaski yow la war.
Seen tabaski
yow la war. Bu doon asakay muurum koor, kenn ku nekk da nga koy génneel mudd.
Waaw.
Ñi ni bu dee tabaskee nag, yow sa benn xar bi ñi nga war a tabaskil boo leen ci yéenee ñoom tabaski nañ. Bokkute nag ab jàmbur bu fekkente ni nag yow mii dama laa bëgg a tabaski, mën naa rey sama xar ma yéene la ci. Du ma wax sax yow parce que yow am nga xarum tabaski. Benn waay boo xam ne amul tabaski.
Maa ngi lay diglu de, maa ngi lay diglu de.
Benn waay boo xam ne amul tabaski. Amul tabaski. Mu nar a ñàkk tabaski. Yow nga rey sa xarum tabaski yéene ko ci. Mais xoola boo tabaskee bis bu njëkk bi nga yéene ko ci, bu subaa bu amee xar dafa war a rey. Waaw. Mais sa njaboot gi nga tabaskil nag, maanaam say doom par exemple, da nga am say doom yi nekk ci kër gi di ali xale yi ak say jabar, nga tabaski benn tabaski, du jaageen da nga leen a yéene ci yool bi de, da nga leen a tabaskil. Ci suba sa benn xale bi ñi may ko 5 millions, bu ko neex may tabaski parce que tabaski nañ ko démb.
Imam, imam.
Bu dee ki nga xam ne si nag da nga koo yéene yool bi, ki nga yéene yool bi tey ci tabaski gi, bu subaa bu ko amee dafa war a tabaski parce que tabaski da nga ko yéene ci yool bi.
waaw,
Léegi nag ñu wax ñi bëgg a wax ni kenn ku nekk borom kër gi, au lieu que doom yi kenn ku nekk mu jënd la tabaski parce que moo la war a tabaski, jabar ji ne mu jënd la tabaski parce que moo la war a tabaski. Ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sa menn xar mi nga rey yéene ci sa bopp, yéene waale ci ñi nga xam ne ñoom nga war a tabaskil. Bu boobaa da nga leen a tabaskil, du jaage da nga leen a yéene.
Da nga leen tabaskil.
Da nga leen a tabaskil. Ñooña bu ñu xëyee suba ku ci am xaalis doo tabaski parce que da nga am tabaskil nañ ma démb.
Waaw waaw.
Bu dee ab jàmbur nag nga yéene ko, nga rey sa xarum tabaski yéene ko ci, bu boobaa bu si suba saa bu amee xar dafa war a tabaski parce que tabaski looloo ko dañ ko yéene tabaski.
Bu dee jàmbur.
Waaw. Am na nag, am na lu ñuy wax ci bokk bokkuloo tabaski. Ñu bare dégg naa démb koy wax, loolu laa boo tax man dama koy leeral. Ci mazhabu imam Malik nañu bàyyi bu ñu maanaam ci Sénégal képp ku fuy ubbee ci masala dangaa war a ubbee ci ngiru Malik, wala boog nga ni kii lii la wax, kii lii la wax.
Indi mazhab yëpp.
Indi mazhab yëpp, wala nga indi mazhabu Malik. Imam Malik moom d'accordul ci tabaski bokk bokkuloo, maanaam benn tabaski ay nit cotisé tabaski da imam Malik d'accord ci. Ñeneen ñi ci d'accord.
Imam Malik foofu comme ça tey jii son bu ñu am suñu waajuru góor, kii am 25 000 ñëw jox ko, kii am 10 000 ñëw jox ko, kii am 20 ñëw jox ko, mu jënd xaram mu mag ñëw, imam d'accord ci.
Moom képp bu boobaa moom moo tabaski yéene leen.
Waaw.
Yéen tabaskiwu leen de.
Noonu la ñu cotisé.
Waaw, bu boobaa nag yéen tabaskiwu leen, dañ leen yéene tabaski. Léegi nag yeneen ngir yi Nee nañ bu fekkente ni nag ngay tabaskee wala giléem, ay nit mën nañ koo bokk, waaye buñ paasee juróom-ñaar.
Juróom-ñaari nit.
Juróom-ñaari nit mën nañoo bokk nag. Bu dee giléem nag mën nañu dem ba 10.
Ah, kon yooyu mat na tabaski, mat na tabaski.
Loolu bu dee loolu dama ne ngir ya ko wax.
Ah, waaw.
Mais mazhab imam Malik d'accordul ci loolu. Te pourtant ñi koy def xadis bi ñu ko teg, imam Malik indi na ko. Imam Malik indi na ñi ne keroog Xudaybiya, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñoom saxaaba yi dañoo bokk bokkloo juróom-ñaari nit, dañoo bokk rey nag tabaskee ko. Imam Malik indi na xadis boobu, mais dafa ni ñim dundaloon, imam Malik moo dund ak ñi nga xam ne ñooy taalibe saxaaba yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi jógee, saxaaba yi mu fi bàyyi ñoo dëkkoon Madina, ñooña bañ demee ñañ fa bàyyi ñoom la imam Malik fekke. Imam Malik nag ñee na ñooña musuta fekke ci ñoom ñuy bokk bokkuloo tabaski, ñuy bokk bokkuloo tabaski. Kon moo tax mu ne xadis bi waxul yonent bi nee na nañ bokk tabaski de. Xadis bi dafa ni keroog amul Xudaybiya bo juróom-ñaari nit bokk nañ rey nag tabaskee ko. Imam Maalik ni teg loolu tegtalewul ni loolu la ñu war a, parce que mën na am yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu reyee tabaskeem daf ci yéene ñi amul. Ñooña nag bokk bokk loo nag tabaski ci, waaye lu ci mënti am ci ngirum imam Malik d'accordul ci bokk bokkloo xar wala nag wala lu mën a doon tabaskee ko, déedéet. Mën nañ koo bokk nag de kenn tabaski yéene leen. Kon nag ñuy xamal ni xadis boobu nga xam ne mooy xadisu Abu Ayyub al Ansari, nee na jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boroom kër ci këram daana tabaski benn gàtt pour tabaskeem ak ñim war a tabaski.
Waaw imaam.
Waaw.
Lii kon est-ce que problème am na si, ndax dafa am sunu kilifa wala boog oustaz Alioune Sall. Dafa wax comme li nga wax nii. Mais mu jur ay polémique, am ñu koy weddi ba bokk na si yow sax nee nga ko corrigé nga ko. Imam Babacar Sylla nee d'accord naa ak yow ni nga ko corrigé, maanaam ñi koy corrigé tey it li nga wax daanaka la wax moom bi mu nekkee baayam musta tabaski, te moom it ay doomam duñ tabaski, moom mooy tabaski, yéen ñu bokk kon kay loolu la wax de. Loolu Daa mel ni loolu nga wax léegi nii.
Déedéet. Déedéet, maanaam boroom kër, maanaam tey jii xam nga boo nekk sa kër baay.
Waaw, kër baay, kër baayam la nekkoon moom.
Bu njëkk saxaaba yi amul woon nekk sa kër baay, boo amee jabar da ngay génn. Maanaam ab kër, ay boroom kër nekk ci kër gi ak seeni jabar xewul woon, xewul woon. Kon képp koo xam ne si dem nga ba nekk ci kër baay, nekk boroom kër, yaa war a tabaski sa bopp. Parce que Boroom tabaski ki muy yóbbaale di ko tabaski mooy ki nga xam ni da koo war a dundal te amul.
amul.
Waaw, même borom kër yee dundal di, ndax yow sa dépense da nga koy jox rek, moom mooy dundal.
Kon nag déet, kon nag yow mi ko jox sa dépense yaa koy dundal. Mooy koo xam ne si amul lu mu dundee, baayam moo koy dundal, baayam moo koy dundal. Tey jii comme ñun ni ñuy def benn kër, am nga am si juróomi doom yu góor, ku nekk nekk ak jabaram, yow ñoom ñoo war a tabaski seen bopp. Parce que mën nañ ko.
D'accord.
Buñ ko mënul wàcc na leen.
D'accord.
Waaye yow bu sa tabaski ñi nga war a tabaskil mooy say jabar, say doom yu ndaw.
D'accord.
Ñoom nga war a tabaski.
Ah, ñi naan say jabar yi dañoo war a tabaski nag.
Waaw, mais say jabar buñ ko amee maanaam dañuy tabaski. Mais say jabar bu fekkee amuñu ko, yow boo leen ci yéenee tabaski nañ, tabaski nañ. Maanaam ci misaal tey jii bisu tabaski ji da ngaa tabaski boo xam ni rey tab du jaageen da ngay yéene de sa benn tabaski bi nga naan maa ngi ci tabaski sama bopp ak ñi ma war a tabaskil, sama jabar, samay doom, nga tabaskil leen samedi, dimanche sa jabar teggi ab teg boo xam ne mat na 2 millions. Xam nga am na lu mu tabaskee.
Waaw.
Bu ko neexee mu bañ a tabaskee parce que tabaski li ma dem.
D'accord.
Waaw, tabaski boo koy rey da ngay wala
Léegi balaa boobu dama léegi balaa boobu dama ko bëggoon yóbbul, baal ma jox ko rek yóbbante Kii nekk ci États-Unis, nee na ñoom waa Bangladesh daal dañuy booloo jënd nag tabaskee ko, mooy li nga waxoon.
Yóbbante.
Mooy li ma waxoon, mais nag ngirum imam Malik d'accorduñ ci loolu.
Waaw. Waaw. D'accord ci.
Te booloo gi boole tabaski bu dee nag bu ñu paasee
Fukki nit.
Juróom-ñaari nit.
Ah, juróom-ñaari nit.
Waaw, bu ñu paasee Bu dee buñ ko lees mënut la nekk.
Bu ko weesoo nag, bu ñu ko weesoo.
Bu dee gileem nag 10 nit. Loolu mooy budul ngirum Malik.
Ngiru Malik moom d'accordul ci bokk bokkuloo tabaski. Ngi d'accord ci.
Waaw, foofu de nga baal ma sax, bëggoon naa daal ci ngir yooyu. Comme ñoo bokk ab dalluwaay ak naanuwaay, lu mel ni Saafi'i, Imam Hanbal ak Malik, seen wuutee fan la te ñoo bokk ab naanuwaay?
Xam waaw, wuute gi mooy benn dégginu xadis ca la bokk, ni ñu dégg xadis bi. Ñaareel ba, imam Malik lu mu dégg-dégg xadis, lépp loo xam ni waa Madina duñ ko jëfandikoo, du jëfandikoo xadis boobu, parce que danaan ñii ñoo mujj dund ak ñi mu ñii ñoo doon ñooy taalibe ñi mujj dund ak yonent bi, kon ñoom ñoo xam li yonent bi mujje. Imam Malik moom am xadisu bokk bokk la tabaski, indi na ko ci Mudawwana, ci Muwatta, indi na ko ci. Waaye nee na yonent bi, maanaam saxaaba yi wax nañ loolu, waaye moom gisul ñi mujj dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy ci ay saxaaba seeni taalibe, gisul ñu di ko def.
Waaw, moom foofu lay tegtaloo.
Moom foofu lay tegtaloo. Ak it am na benn kii boo xam ne bu ñu war a leeral.
Mooy?
Xam nga am na ko fi waxoon ni maanaam xam nga dañuy wax ni tabaski bala ngaa rendi,
Imaam.
Na imaam rendi ba pare.
Nga doog a rendi.
Loolu moom dama ni woon xadis boobu.
Boo njëkkee rendi imaam rek amoo tabaski.
Amoo tabaski.
Ah, Oustaz Souleymane de wax na ko fii keroog rek.
Am na ku waxoon fii nag daan ni loolu amul ci benn téere, daan ni loolu amul ci benn téere.
Man njëkk a tabaski imaam.
Ku njëkk a tabaski imaam.
Waaw, amum tabaski lañ wax.
Baye Assane, am na lu ñuy leeral, am na lu ñu bëgg a leeral fii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni képp koo xam ni dafa rendi te julleegul, amul tabaski.
Ah, léegi boo julli jiwut Am na ñoo xam duñ dem jullikaay.
Maanaam julleeguñ ca jullikaay ba nga reen.
Waaw, ma te maanaam ilimaan julleegul ba, maanaam bu fekkee julleeguñu it, boo rendee amuloo tabaski.
Loolu téere wax na ko.
Est-ce que di nga wax bi? Waaye nag xam nga lan mooy julli ba pare? Mooy julli tabaski, ilimaan day julli rey, julli gi soog a àgg. Day julli xutba rey, julli gi soog a xutba.
Julli gi doog a àgg.
Julli gi soog a àgg. Maanaam ilimaan day julli xutba.
Xutba gi mënut a ñàkk.
Mënut a ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli na it ba pare di xutba, ay yàpp di ko xeeñ. Mu daal ni waaw, xanaa dafa am ñu rey? Ñu ni ko waaw. Mu ni ku rey rek tabaski te amul tabaski. Parce que ilimaan sëlmal na bay xutba, mu yàpp di ko xeeñ. Mu ne xanaa kon dafa am ñu rey? Ñu ne ko waaw. Mu ni képp ñi reyee ñëpp nañ reyaat tabaski.
Est-ce que
Parce que julli tabaski rey ko mi ngi jot bu ilimaan jullee Xutba rendi, parce que Alxuraan moo ni fa salli li rabbika wanhar, ñoo dend julli rend.
xutba.
Kon bu ilimaan jullee te rendeegul, ku rendi amuloo tabaski. Mooy hadis bii.
Mu ne?
Am na ñu ko taawil sax. Xoola, dafa ni an il Barai Ibnu Azib anna xaalahu Aba Burdata Ibnu Niyaar dabaxa qabla an yadbaxa annabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Imam Muslim moo wax lii de. Loolu mooy lan? Dafa rendi la jëkk yonent bi di rendi.
Ah, Muslim moo wax lii.
Imam Muslim mooy nii, Sahih Muslim.
Waaw, Sahih Muslim, waaw.
Nee na Bara Ibnu Azib anna xaalahu Aba Barda Ibnu Niyaar dabaxa qabla an yadbaxa annabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sama nijaay Barda Ibnu Niyaar dafa rendi te yonent bi rendoogul. Fa qaala ya rasulallah, inna hada yawmun allaxmu fihi makruh wa inni ajjaltu nasikati li utima ahli wa jiraani wa ahla daari. Mun yaa rasulallah, tey de yàpp sàppi sàppi na ñëpp, ndax dafa ndax bare, waaye man de damaa yàkkamti bare, yàkkamti ba rendi. Yonent bi ni ko ait nusukan, ba mu waatal rendi gi. Léegi sunu mag ñi li tax ñu wax loolu fii lañ ko teg. Kon kay booy wax naan booy wax booy contre loolu, yow waxal sa ngir.
Waaw, wala nga indi comme argument bi.
Est-ce que di nga wax mi am na beneen xadis, benn xadis xoola: xaddasani Muhammad Ibnu Xaatim, imam Muslim mooy wax de, xaddasana Muhammad Ibnu Bakr, axbarana Ibnu Jurayj, axbarani Abu Zubayr. Abu Zubayr nee na samia jaami Jaabir ibn Abdillahi yaqulu, Jaabir moo ne salla bina nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yawma nahri bil madina. Ñeen yonent bi jiite nañu julli tabaski ci Madina. Fa taqaddama rijalun, mu am ay gaay yu yàkkamti. Fa naxaru, ñu rendi.
Waaw.
Wa zannu, ñu njort ni anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qad naxara, dañoo njort ni yonent bi rendi na. Fa amara nabiyu, yonent bi digal man kaana naxara qablahu an yuida bi naxarin axar. Yonent bi ni ku rendi woon te rendee guma na rendi waat. Xam nga lii dafa leer.
Waaw, leer na de.
Sunu mag ñi nag léegi nag dégg naa benn waay nee na kooku yonent bi la.
Ah.
Yonent bi rek la ñu moom te jëkk rendi.
Waaw daal, looloo de sew sew la de.
Waaw, du sew sew.
Loolu da ko liir ci ay téere wala léegi?
Déedéet.
Foofu laa bëggoon léegi ku mel ni tey, xam nga tey Muslim lii la indi.
Waaw.
Léegi man su ma liiroon Buxaari mu indi leneen.
Buxaari du indi leneen.
Ah.
Du Musaa indi leneen.
Moom mook Muslim ñoo dëppoo ci lii.
Buxaari ñoo ci dëppoo.
Ñoo dëppoo ci lii.
Waaw, Buxaari tuddul ñaar yi, tuddul rendi la jëkk yonent bi rendi. Buxaari dafa tuddi rendi la jëkk ñuy julli.
Ah, loolu rek la wax. Waaye tuddul yonent bi.
Waaw, ku rendi la jëkk ñuy julli. Mais hadis bii moo ko leeral.
Dégg naa, waaw.
Waaw, xoola, salla bina nabi sallallahu alayhi wa sallam yawma nahri bil madina fa taqaddama rijalun fa naxaru wa zannu, ñu njort ni anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qad naxara, fa amara nabi sallallahu alayhi wa sallam man kaana naxara qablahu an yuida bi nahrin axar.
D'accord.
Léegi mag ñi bu ñuy tëral seen téere yi dañuy xool la amoon ci jamono yonent bi. Comme am na ku ñu rendi woon ci jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ni ko rendi waatal. Kon imam bu nekk jamono yi muy julli it moo fa wutu yonent sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, loolu ba tey yoon xel nangu na ko.
Waaye nag bu fekkee dafa am ngir bu wax leneen, yow neen keneen loolu la wax. Waaye waa ji li mu waxoon nee na amul ci benn xadis.
Waaw, moom loolu la wax.
Da amul ci benn xadis, du Buxaari, du Muslim, du Abu Daawuda, du Ahmad, yim lim yu bare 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 bare.
D'accord.
Léegi ba ma ko indilee xadis bi, dafa ni moom tax mu ni waaw kooku yonent bi la.
Kooku yonent bi la, moom nag daa war a nangu boo daanoo.
Kooku yonent bi la.
Boo daanoo da ngaa war a nangu.
D'accord.
Mais sooy bu foofu dama ko bëggoon a laaj foofu ñaari laaj rek.
Léegi waaw, damaa bëggoon léegi damaa bëggoon nga téel ma loolu, damay bañ a fàtte yu gars yi parce que ci li muy laaj la.
Laaj ko, jox.
Léegi dafa am keneen koo xam ne moom nee na su fekkee ni dafa jël comme Assane maak Assane ay mag ak rakk lañ, ñu boole jënd xar ndax am nañ tabaski, bala maa ñëw ci imam bu amul xar.
Boobu imam Malik daf d'accordu ci.
D'accord ci côté.
Benn ngir sax bu dee xar. Benn ngir d'accordu ci.
Maak Assane ñu boole ci kër gi jënd xar.
Jënd xar kenn mooy tabaski.
Ah, sooy bu di sama mag ma yëkkati jox ko mu boole dem jënd xar indi.
Bu boobaa moom mooy tabaski yéene waale la. Mais yow tabaski woo.
Da lay tabaskil.
Déedéet, tabaski lu la. Ma jox la benn exemple.
Ouais.
Yéen da ngeen a bokk
ndey ak baay.
Même bokk ay bokk leen ndey ak baay sax, mais yéen a bokk Jënd tabaski.
kër.
Bu boobaa soo ay bu ko ree bu soo ay bu mooy tabaski yéene waale la. Mais xoolal ci suba sa boo amee ñu ko xar da ngay tabaski. Da ngaa war a tabaski.
Kon waa
Parce que dafa laa yéene woon. Bu dee nag ki nga xam ne si ay doomam la tabaskil nag, gars yi foofu la ñu réere. Maanaam borom kër ci këram ñam war a tabaskil benn xar doy na leen, ñam war a tabaskil.
Ñoo war a tabaski, waaw, loolu leer na.
Bu amee beneen borom kër bu nekk ci biir kër gi, moom itam ñam war a tabaskil bu ko neexee mu rey benn xar.
D'accord.
Beneen borom kër nekk na fa, waaye benn kër juróomi borom kër nekk fa, kenn ku ñin nañ rey benn xar. Waaye ba xam nga sooy ba xam nga loolu lan moo koy gën a weddi. Yéen dafa ni bu ngeen reyee tabaski, man maa leen waxoon leen bu leen denc, na yem ci bu mu paase 3 fan.
Mooy ndawal gi.
Waaw. Waaye nag mu ni léegi lekk leen ci, sarxe ci, denc. Waaye léegi 20 nit ci benn kër nga rey benn xar.
Waaw.
Nan lañ ciy lekk sarxe ci denc? Loolu ca ngay dégg ni kon comme yonent bi nee na rey sarxe déggal lekk sarxe denc rek, ca ngay dégg ni kon kenn ku ne am tabaski. Waaye nag léegi nag boroom kër ñam war a tabaskil ci këram, ñi nga xam ñoom la war a dundal, benn xar doy na. Mais bu fa beneen boroom kër nekkee, moom it day rey.
Léegi kon mu leer ci kii seetaan léegi, Assane bu joxee 100, ma joxe 100, muy 200, ñu jëndum xar, maak moom ku ci am tabaski?
De bu fekkee kenn yéene wu leen ko rey noonu rek, kenn amu ci tabaski. Kenn da yow kay ne na Assane ni ko yow tabaskil.
Ah, faaw kenn di yéene moom.
Waaw. Bu fekkee da ngeen a rey noonu rek, kenn tabaskiwul.
Ah.
Kenn tabaskiwul. Bu dee yeneen ngir yi nag, Dagan na ci nag wala giléem.
Yeneen ngir yi.
Nag wala giléem. Mais xar moom ñëpp ci d'accord ni kenn mënu ko bokk.
Ñëpp si d'accord.
Acca ñëwal.
Waaw soxna, dama ko bëggoon a laaj, dafa am suñu dëkk yële bu imaam jullee ba pare, maam dañuy àndandoo paa yi, ñu jox benn paa jaas yi paaka bi, muy wër koñ bépp, paa bu fu ñu àgg rek paa boobu mooy rendi quoi. Bu ñu noppee dem ci geneen kër, paa bi rendi di dem. Loolu am ñu demoon am ko naan waa ji di leen rendi seen bopp, ñu ne non non, lii kii na, noo gisee loolu?
Mais kooku ndimbal la. Bu fekk am na ñoo xam ne si mënuñ, bu la neexee nga mën a rendil sa bopp da pare daal di wut ku la rendil. Kooku amul benn problème.
Léegi daa am loo si wax ci yéene jéeg yooyu wala jëru ko?
Déedéet, Amul loo ci yéene, da nga yéene ni moom moo la rendiloo, amul looy wax. Laaj nañ ma sànq benn masala, dinaa ko benn waaye dafa am koo xam ne si dafa doon rendi tabaskeem, mu dem rendi xarum jàmbur, jaawale ko xaram. Dafa rendi xarum jàmbur, jaawale ko xaram. Kam rendi xaram kooku tabaski na, na ko jox xaram rek mu yàpp mu kii tabaski na.
Tabaski na.
Waaw.
Moom it moom mi jaawale tabaski na.
Moom tabaskiwul nag.
Waaw, ndax yéene jàmbur la yóbbu.
Yéen yàlla xarum jàmbur la rendi.
Mu jox ko yàppam bàyyi.
Jox ko jox papa ya waa ji tabaski na.
D'accord.
Waaw.
Waaw, ku ñuy wax Moussa Balla, xam naa nag suñ jëlee ci laaj yi rek daal di mën a wax ci yeneen sujet yi. Moom dafay laaj foofu ca Maroc, ñu ngi nuyu président Macky Sall ak ña fa nekk, boo sàggantul ñoom kenn du ci jënd xar, ndax nee nañu daal kilifa ga dañu moom rek kay rendi. Muy laaj nag loolu yi moom atte bi lan la?
Waaw, bu boobaa xam nga tabaski comme sunna la, sunna bu ñu feddali. Bu boobaa waa Maroc gépp dañuy am tuyaabay tabaski parce que dañoo am ngànt. Dañoo am ngànt, ñoo ko amul xar ñoo yem.
Ndax buur baay tabaski.
Waaw.
Moom moo leen di yóbbaale.
Ñoom parce que kenn ñeme maanaam ku tabaski la la cay fekk du ko tabaski du ko jar.
Ati sunna la.
Maanaam dañ leen koo forcé, mënuñu ci dara. Ñoom kay nañ am yéene tabaski rek. Waaw, maanaam bu boobaa kenn du leen laaj parce que bu ci tuyaaba dee am te leen
Ay.
Te sañ ñoo jënd sax ndawal.
Waaw, jënd ndawal kay mën na, bu la neexee jënd ndawal.
Ngay tabaski lañ la tere, bu fi kenn reyum xar kay.
Waaw.
Ku fi reyum xar Kaso ba nga jëm de.
Waaw, loolu nag doy na waar de, imam. Léegi loolu daa am bàkkaar bu waa ji yanu wala?
Parce que Ah, bu fekkente ni da koo teg ci sañ-sañu buur de, da ci am bàkkaar.
Da ci am bàkkaar.
Waaw, mais bu fekkee ni fu wóor la ko teg, fu wóor la ko teg, kooku bu boobaa dañ ko koy bàyyee. Waaw, mais ba pare l'islam nag li muy L'islam li muy layil buur nag dafa bare.
Est-ce que tegu ci dëkk bu metti lañ wax?
Buur daal bu nee yenn saa nee na bu buur nee bàyyi leen, Bàyyi, bu nee defal, defal rek, bu daal di jeex.
Bàyyi.
Tey jii buñ xëyoon préfet daal ni tey kenn julli jumaa, kenn gën dem julli ci kër. Waaw, parce que l'islam danaan comme moo yore sécurité nit ñi, kon problème sécurité la. Te dafa bokk ci charte dem jumaa am sécurité.
Temps Macky Sall de tere woon nañ ko, waaye teew doon ngeen julli ji de.
Waaw, léegi nag moo tax keneen ku dul buur nag amu ci, maanaam bu ko sañ dañuy force. Bu jaree xeex, bu jaree xeex ñi xeex ak moom.
Président sañu Président bi laa.
Mooy ki yore, ki njiit, ki yore réew mi rek.
Mooy buur bi, waaw.
Maanaam ki nga xam moo yore njiital réew mi.
Am na solo.
Waaye daal bala ñuy paase lii, nañ xam ni xadisu Abu Ayyub nañ ko bàyyi xel. Borom kër ñi nga xam ni si ñoom la yilif, war leen a dundal, ñam war a dundal moo leen war a tabaski. Am na ñetti doom yu ndaw, am na ñaari jabar, moom war naa reyal jabar ji ne war naa reyal tabaski, doom ji ne war reyal tabaski. Loolu lañ ni Abu Ayyuba nee na ca jamono yéen sallallahu alayhi wasallam, borom kër bu reyee benn xaram da ci yéene ñim war a tabaskil.
Ñim war a tabaski.
Tabaskil na leen ñooñu buñ xëyee suba, ku ci am tabaski, bu la neexee bañ a tabaski.
D'accord.
Mais bu fekkente ni am na ñeneen ñu fa nekk ñoo xam ne si borom kër gi waru leen dundal, maanaam yeneen i borom kër ña nga fa, wala ñeneen ñoo xam ni dund waa ji waru leen, ñooña mën na ñoom mën nañu duggaale ci biir yéene ji, mais buñ xëyee buñ amee tabaski dañu war rey.
Macha Allah.
Waaw.
Mi ngi noonu, bala ñoo jàll, xam naa laaj bu mujj bi, Cheikh Faye mu ni imam bi amul xar nag moom nu muy def comme amul xar te daa war a rendi?
Waaw, imaam moom dañ
Doog a rendi.
Waaw.
Imaam moom bu amul xar, dañ ni imaam bu fekkente ni du rendi, naruta rendi, dañoo war a xaar diir boo xam ne bu amoon xar mën na faa rendi.
Ah, ñu doog a rendi.
Waaw.
Seet.
Wax Loolu Malick.
Dañoo war a xaar. Ci téere moom mu ngi ci téere bi sax. Bu fekkee ne amul xar, Dañoo war a xaar diir boo xam ne sii bu amoon xar.
Imaam, lépp lu la wax day leer. Maanaam téere bi leen daal.
Déet, man kay day bañ yóbbu temps bi lu bare.
Waaw, non, garaaw
baax na ci, mi ngi noonu. Kon ñu nuyu gars yi.
Waaw.
Ñu nuyu gars yi.
Dañuy xaar diir boo xam ne sii bu amoon xar dana mën a rendi.
Ama sama bu kilifa gu toll nii toog di wax ku firigut ijji nekk fi naan waaw imaam loolu mu wax kenn andiwu ko.
Waaw, waaye xam nga kii wax loolu ñaari ngir yi asan na ngir yi daa bari de.
Waaye ñun Malick lañu sukkandiku kay.
Yéen ñan?
Maag sama sëriñ.
Mu ngoog.
Waaw.
Mu ngi noonu kon.
Xoola, xoola. Wa qaala almalikiya wa ahadu aqwali xanaabila inna awala waqti tadxiya binisbati li gayri imam huwa waqtu alfaraagi min dabxi udxiyatihi. Mooy rendi tabaski mi ngi commencé bu ilimaan jullee, ilimaan waxtu rendeem bu jullee ba xutba ba pare, fa la waxtum commencé. Keneen wa bi nisbati, dégg nga, falaw dabaxa al imaamu qabla al faraaxi min xutbatihi lam yujzihi. Ilimaan bu doon julli par di xutba, ci biir xutba bi daani diw reyal ma sama xar moom waaye ma àggale. Buñ ko reyee amul tabaski.
Ah, daa war a xutba ba daa leen xutba.
Falaw dabaxa al imaamu qabla al faraaxi min xutbati lam yujzihi, walaw dabaxa annaasu qabla al faraaxi min dabxi udxiyati al imaam lam yujzihim. Bu fekkee imaam pareegul, ñee xutba, julli na ba xutba ba pare te rendeegul, ku rendi amuloo tabaski. Léegi nag, wa in lam yadbaxi al imaamu, bu ilimaan rendiwul nag, aw tawaana fi dabxi baada faraaxi xutbatihi bila uzrin aw bi uzrin taxarra nnaasu alqadr alladi yumkinu fihi dabx. Mooy ngi nii. Xoola, wa ida lam yadbaxu al imaam, mooy bu ilimaan rendiwul nag, parce que amu ko. Aw tawaana fi dabxi baada faraaxi xutbatihi, wala am na tabaski waaye daf faa nekk di tenkam tenkam lu di dox yeneen i course.
Waaw.
Bañ a rendi.
Maanaam di Di wër di nuyoo.
ci lu dul benn ngant. Taxarra naasu, nit ñi.
Waaw.
Nañ ko muñal. Al qadr alladi, kemtalaayu li nga xam ni yumkinu fihi dabxu. Diir boo xam ni bu bëggoon a rey dana rey, wala bu amoon lu rey dana rey, yi soog a rey.
Kese lay.
Dégg naa la.
Loolu mi ngi ci al mawsuatul fiqhiya. Téere bi 45 xaaj la. Amul benn masala bu am ci fiqh bu ci amul.
D'accord.
Seet.
Waaw, foofu de xanaa su ma kii rofa, su ma mayee imaam am xar ci saasa, moom day imaam bi amul xar, moom day kii. Comme ma yëg ne imaam amul xar ci nday ci jotaay bi.
Nga daw jëli sam xar.
Ma daw dem may kom xar.
Day rendi.
Ah, day rendi.
Moo tax ilimaan nag bu amul xar, te xam ni amul xar, day wuutal kenn ku am xar.
Ah, ñu rendi xaram.
Mu rendi, yéene waale ci imaam. Bu ko fee ñëpp daal di dem mën a rendi.
Ok, est-ce que macha Allah. Kon diina ji bàyyiwul dara.
Bàyyiwul dara.
Imaam yi léegi moom rus nañoo toog naan aw ma xar.
Xam nga, xoola fii ba suba loo fi laaj ci tabaski, mën naa la cee tontu. Boo bëggee ma indi la téere yi du ko génn.
Est-ce que Macha Allah.
Waaw.
Lii de leer na moom, wax dëgg Yàlla. Tey lii moom miin ko la, ndax xam naa ne téere bi bu ma mën a boo ma ko joxee bala ma ko wër ba koy gis.
Mi ngi nii.
Ba émission bi dina jeex.
Al mawsuatul fiqhiya.
La ilaha.
Boo demee ci numéro 5 bi. Boo demee ci page li commencé ban numéro sax? Li commencé page 80. Ah, page 80.
Ay, oustaz dinañ jàngiwaat de. Te moom mi génnu réew mi ne jàngi fenn de.
Yan oustaz ñooy jàngiwaat yow? Yan oustaz
Oustaz yi toog ci télé yeeg rajo yi naan dañuy jàngale.
Waaw, ñoom ñi ngi jàngale.
Waaw, yow seen jàngale.
Léegi daal mi Wa qaala al malikiyatu laa yajuuzu lishtiraaku fi saman aw il laxm.
Wuyul.
Mu ne?
Nee na daganul ñuy bokk njëgu tabaski wala ci yàpp wa. Fa in ishtaraka jamaatun fi thamani bi an dafaa kullu waxidin minhum juz'an minhu aw ishtaraku fi laxmi bi an kanat ishaatu aw ilbadanatu mushtarakatan baynahum lam tujzi an waxidin minhum. Maanaam bu fekkente ni dafa am mbooloo moo xam ni dañoo cotiser jënd am xar wala ñu jënd aw nag wala ñu jënd giléem tabaskee ko, buñ ko reyee kenn ci ñoom amul tabaski.
Ku wax lii?
Imam Malik.
Ah, Malik ngay wax ba tey.
Waaw.
Waaw.
Ñun bu ñuy ubbee dañuy wax keneen bu amee leneen lu muy wax na ni waaye diw nag mbësëb sàngam nii la wax. Bu ko defee ñun suñ mag ñi nga xam ne imam Malik lañ sukkandiku woon, Te ñun gisuñu, maanaam ñun Buxaari ak Muslim ak Abu Daawud yëpp, man waxu Sidi Hadji Malick, Serigne Touba, Cheikh Omar Fouti, ñoom laa gën a gëm ci Buxaari ak Muslim ba. Ñoom bu ñu wax, bu ñu demaa Serigne Touba nee na, moo ma gën a wéral te xam mu wóor man moo ko wax, moo gën a wér ci man ñi ma Buxaari nee na, Muslim nee na, parce que Buxaari, Muslim xaw ma leen, te kii nag xam naa ko.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Te ñoom nag lépp lu ñu jëfandikoo, te est-ce que xam nga su ay ba am na nit Yàlla yoo xam ne si lu neex sax wax ci di ko gëm. Am na ñoo xam ni bu ñu leen gisee xadis, ñi naan wér naam wérul, dañ naan yonent bi: "Yaa Rasulallah, ndax loolu yaa ko wax?" Mun leen: "Maa ko wax."
C'est
Ah, àgg nañ ci jege yonent bi foofu.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.